Gis nga 350 000, ku ko mënta am, cotiser ko ba noppi, baa xam nga ne biñ ko cotiser ba noppi amuñu avocat.
Ndax?
Waaw, déedéet, mu baa xam nga ne ñoom ñi ngi wër, lu leer laa lay wax nag, ñoom ñi ngi wër avocat, mënuñu ko am.
Lu waral loolu?
Avocat yi Sëñ Tuubaa lan yaakaar, ñii Alaaji Maalik lan yaakaar, ñii Baay Ñas. Da ngaa mas a gis avocat bërëd?
Amuñu avocat.
Magistrat bërëd mosoo ko gis, avocat bërëd mosuñu ko. Koo dem ne damaa saaga Sëñ Tuubaa, lim leen njëkk wax mooy puusal sama buntu kër. Amuñu avocat boobu ba léegi ñu ngi koy wër, mënuñu ko am. Xam naa matal nan nag, mais amuñu ko. Ndax ñii Sëñ Tuubaa lan yaakaar, ñii Alaaji Maalik lan yaakaar, ñii Baay Ñas lan yaakaar, te kuy saaga seen mag ñi dañ la du défendre. Amuñu avocat de, boobaak léegi ñu ngi koy wër.
Bari ñu borom ñaari tur yee yam.
Waa déet, amuñu avocat, ñu ngi koy wër. Ñoom ñoo soreewul, amuñu avocat de.
Dégguma ko de.
Waaw, ñoom ñu ngi wër avocat, amuñu ko. Maa leen, man maa leen xam, ñi ngi wër avocat, mënuñu ko am. Kun dem Sëñ Tuubaa lan yaakaar wala ñu yaakaar tariixa yii, ban dajalee ba cotisé nag matal nan, mais problème avocat lan amaat. Beneen problème daa taxawaat ci diggante muy problème avocat, mënuñu amaat avocat, ndax avocat yi Sëñ Tuubaa lan yaakaar. Koo ci gis mu taxaw nag naan nangam ak nangam, dañuy woyefal. Gis nga ñoom dañoo yorut. Nit bu yorut day xam boppam. Yow yoroo, sa doole matul ngay attaqué, matoo luñ genn wàll. Ku leen dugaloon ci salle de bain xañ ngeen ci ba noppi ngay attaqué, loolu du yoon, du dëgg. Fi mu toll nii soo ci gisoon ñiy def yëpp ay sarax yi, suñ defee, suñu amee sarax ay ginaar la ni rey naa saraxu sunna, bu ñu amee ngénte di rey béy naa ngénte sunna, danoo yor. Bu ñu yoroon ñooy gën a rëy la ñëpp. Seen base yi mbootaay yi ñàkk yor képp ko tax, moo tax ñu koy def. Mais bu ñu yoroon toj àdduna. Bin fi xawee tane, gis nga leen grand théâtre lan woote def rassemblement, mu mel ne bayaalub Kër Massar ba. Boobaak léegi gisoo deuxième édition, danoo yorut. Ku yorut da ngay xam sa bopp, wattandiku ñii ngeen di tooñ. Ñii ñoo leen gën a set, gën leen a ne ci diine ju leer, dàq leen wu doxin, gën leen a dox doxin wu leer ci seen digg ak seen borom, dàq leen a jëf te Yàlla rek tax.
Macha Allah.
Waaw.
Am na solo, jërëjëf.
Salaamaaleykum. Gis ngeen coowal suufi ak salafi, dafa am concept bu ma xalaat, ma bëggoon ñëpp jàpp ci ñu doxal ko. Dama bëggoon ñu def ay débat confrontation yoo xam ne di ko dalee ci télévision RTS nag, su ma sañoon ci télévision RTS ba ci télé privé yi fi nekk, ba ci site internet yi am doole, su ma sañoon sax mu doon ci télé yi. Su ko defee dañuy invité benn suufi ak benn salafi, ñu war a jàkkaarloo ci benn thème, ci benn tomb, war koo waxtaanee. Bu leen neexee nag, duñ yor ordinateur, duñ yor tablette, duñ yor téléphone, mubaashara direct boo xam ne duñ am, duñ tiim dara, xanaa lu ñuy noté. Wa imma boog ñu jox leen sax ñu dellu ay delluwaay ci moo xam seen téléphone wala seen ordinateur, waaye débat diine lay doon boo xam ne dañuy teg masaadir ak maraaji ay. Su ko defee coow li léegi mu wàññeeku bi duuni istisna nag, settewu ma ci kenn, lu ko dalee ci kaw ci docteur yi, ci dakaatira yi, ba ci suuf, ba ci xale yi. Thème bi nga xam ne wuti nañ ci, moo xam bidaa la, moo xam tabarruk la, moo xam tawassul la, moo xam ci awraadi la, wirdi yi, ci aqida, lépp thème yi nga xam ne wuti nañ ci, ñi waxtaan ko ci kaw xam-xam, ci yar ak teggin. Mais bu dee un mois la wala par 15 jours wala sax par une semaine, man pare naa pour animer ko, laajuma ci dërëm. Ñi nga xam ne ñoom ñooy ñëw, bu dee am nañ problème moyen de transport, mën nañ leen jàppale ba niñ ñëwee indi leen ci émission bi, delloo leen. Su ko defee léegi, ni ko benn waaye doon waxee léegi, doom neex ndeyam, waaye tamit xam-xam dina feeñ, dinañ xam. Xam nga tey bu dee laay fi, nit ki mën na nekk, Seydina Ali mën na nekk ci ginnaaw ordinateur am wala ginnaaw tablette am di tàppe, ñu koy envoyé kii muy wax, waaye dinañ xam ñan ñoo war a wax ak ñan ñoo war a noppi. Débat direct laa wax, bu dee direct mënta nekk, ñu enregistré ko, waaye bu soobee Yàlla moom amul luñ ciy dagg, xanaa luñ wax lu war ta jàll, lu waxuut. Lii daal bëgg naa ñu def ko comme ni ko yeneen réew yi di defee, ndax damay faral di dégg ñu naan souvent ñiy animé débat yi maîtriser wuñ li ñuy wax, ay animateur musique wala ay lamb lu ñuy jox ñuy animé diine. Lii nag, lii diine lay doon 100% alquran ak sunna, ci la ñuy dellu, 100% alquran ak sunna, ak ñi nga xam ne tënkoon nañ seen dund ci alquran ak sunna. Su ma waxee alquran ak sunna moom jeexal na wax. Am na mbokk moo ko waxoon, nee na mu ngi koy lijjanti, waaye dama ne naa ko wax fii rek ñëpp jot ci. Su ko defee télé yëpp nag, télé bu mu mun a doon, incha Allah pare nañ pour animer débat boobu. Pare nañ tamit pour ñun ñu bokk tamit ci ñi nga xam ne am na lu ñu wuteeg ñoom pour jàkkaarloo ak ñoom, amul benn problème. Lii daal jàpp leen ci, incha Allah. Su ko defee xam-xam génn, ñëpp daal di jëriñu, coow li daal di wàññeeku ci sama xalaat. Wasalaamu aleykum.
Nee na dañoo am samay lomotif noonu ba toog. Génne leen ko. Du xalaatoo leen seen doomu ëllëg? Génne leen ko.
Loolu moom ay wax, loolu moom.
Da ngeen a bon, da ngeen a soxor.
Bul wax loolu, awa, bul wax.
Yéen ay xamaaru dangaari dëgg.
Awa.
Yéen ay xamaar. Xam ngeen xamaar mooy mbaam yooyu noonu. Yéen ñooñu ñoo leen raw.
Awa.
Parce que da ngeen a bon, da ngeen a soxor. Yéen soxor moo leen jàpp, da ngeen a soxor, da ngeen a ñaaw. Yéen nekkoo leen ay ahlu sunna.
J'en ai vraiment marre de vous. Ku fi dàqat wax naan Yàlla nee na, yonent bi nee na, koko la gën a caga.
Wallahi azim, ku fi daal la wax Yàlla, Yàlla nee na. Yow Baylo, yow au début yow tu as cédé, Baylo. Baylo, tu as cédé. Tu as cédé. Baylo, tu as cédé, tu dis que ouais.
Léegi nii laa dugg nii, ma gis ko muy def dars. Kii amul kenn ku muy jàngalati fii nii si TikTok bi. Amul. Yunus Ndiaye moo nekk di jaay nit ñi mbokki reewande. Bu doon sa doom la ko def, doo nekk fii nga naan da nga koy indiwaat si mbokki, tegoo ko fenn. Fii nag man doo leen ma jaay réew, xam ngeen ma bu baax. Gis nga Alpha, lépp laa am ci moom, même magam bu jigéen wax naa ay preuve, lépp laa fi yor. Te boo leen ngeen naan fii da ngeen indiwaat Alpha si dañuy dars bi sax ku fa dem doo, parce que c'est pas la première fois muy def li ay jigéen, c'est pas la première, lii yàgg na koo def. Doomi aram la, lu muy wax dara, lu muy woote ak lu muy mubbee dara amu ci doomi.
Bismillah, barke borom Touba. Moytu leen ñii, yéen soxna yi, moytu leen ñii. Ngeen jàppee leen ahlu sunna xawma lan ak lan. Ñii ay saay-saay lañ. Gis ngeen ni ñuy def xale yu jigéen yi. Moytu leen ñii. Sëriñ Tuubaa nag nee na bépp ànd boo xam ne nii Yàlla taxut, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un kese lay mujjee. Bépp ànd boo xam ne nii nag Yàllaa tax, alhamdulillahi rabbil alamin lay mujjee. Ñii ay saay-saay lañ. Soxna yi, moytu leen ñii, te ñoom xamante nañ seen biir de. Ki ma njëkk a teg kooku ñu naan Salafi Mauritanie, ndeysaan dañ koo traumatisé. Te nee nañ Omar Sall, yow yaa ko jëndal téléphone. Booy sàcc téléphone am ba pare ci néeg lañ nekkoon. Xam nga kon yéen, la hawla wala quwwata illa billah. Moytu leen ñii, moytu leen ñii. Duñ ay ahlu sunna wal jamaa, ay wahabis lañ, ay saay-saay lañ, ay bandi lañ, association de malfaiteurs lañ, ay saay-saay yu daje lañ rek, ancien bandi yu daje lañ rek. Bismillah.
Sujet bi bu fekkee da nga ci waxee nii rek, tu te ridiculises comme waa ji ba xaaral ma ñu déglu ko.
Fi jiitu mooy lislaamu tariqa, loolu wérul. L'islam bi muy dugg Sénégal si 11e siècle la dugg. Tariqa bi njëkk a dugg si Sénégal mu ngi dugg entre 18e ak 19e siècle. Diggante 11e siècle ba 18e ak 19e, waaw, loola l'islam boobu ban l'islam la woon? L'islaamu sunna moo jiitu Sénégal.
Je pense qu'il faut rendre à César, dafa gudd, ce qui appartient à César. L'islam bi nga xamante ni moom la bindkat yëpp wax biir Sénégal, dañ lay wax ne la islam suufi lañ fa xam. Loolu nag li tax mooy li ci tasawuf def, kenn defu ko ci. Léegi nag damay défier pour nga indil ma ñoo xamante ni islam salafi lañ doon woote, wala boog beneen islam boo xamante ni, wala boog beneen mazhab boo xam def nañ ci lu mel noonu, doo ko indi. Avant qu'on parle même ci avant ñuy wax Sénégal, tur bi xewul woon ci jamono ji nga xamante ne murabiti ñoom ñoo ngi fi woon. Xabilatu Sanahija bi ñoom ñoo nekkoon ci fu jege ci ard bi. Soudan moo fi nekkoon. Buñ paree ñu ne yaani ñu ne mamlakatu wala boog impérateur Ghana. Buñ paree ginnaaw ba jamono ji ñu amee ba ci Sanahija yi dëkkee fii ak yu demee noonu. Ci 11e siècle bii ngay wax, donte am na texte yoo xam ne remonté na que ni islam yegg si na, waaye comme du sujet bi jarul ma ci wax. 11e siècle ak murabit yi liñ ci def ci jiitu ko Abdullah ibn Yasin, ginnaaw ba Yaxya ibn Ibrahim demee wax ak Abu Amran al Fasi ci tukkeem boobu mu doon dem Màkka, ginnaaw mu wax ak Wajaaj ibn Zalul Lamsi ba ñu Abdullah Yasin ñëwee. Léegi nag Wajaaj moom ma lay wax dafa amoon ay tarbiya suufi, murabbi suufi la woon, yarub suufi la daan yare. Loolu dama nga gëstu ko. Kon ñoom jamono jooju maanaam pratique tasawuf am na, mabaadi suufi yi am na, waaye comme mani la ulumul quran, ulumul quran jamono Yonent bi saa sallam soxla wuñ ko ci ko ulumul quran, yaani juzur bi am na, maanaam tronc bi mu ngi fi, mais nag ginnaaw bi ci la ñëw comme tur, comme ay neuvième siècle ñu commencé di wax ci tur bi. Noonu la pratique tasawuf, zuhd la, azla yu demee noonu. Loolu nag saxaaba yi ñoo ko dàqoon a def ba ci nazaa zuhdiya bi nga xam ne Xasan al Basri daf ko Basri daf ko daf ko daf ko daf dafa feeñoon ci ay mbiram ginnaaw ba nga xamante ni yaani siyaasa fasida commencé naa feeñ. Léegi loolu mu ngi fi, waaye ginnaaw ban ne yaasa yaasa fu ne yaasa bu ne yaasa ngeen ne yaasa daa bon, te pourtant soble ñëpp ko soxla ak ñànkatang. Loolu yëpp mooy loolu mooy tasawuf rek. Ginnaaw ban ko tuddee yaasa rek, gars yi dañoo am problème, waaye fekk ni ci biir li nekk ci biir yaasa ji ñëpp dañ koy bu ko wax mu ne la ab njaayeen boo ko waxee mu ne la lépp baax na, waaye boo ñëwee naan ne ko turub yaasa mu bëgg la ya afan turub yaasa mu bëgg laa indil jafe-jafe. Léegi maanaam murabit yooyu tarbiya suufi amoon nañ ko. Xam nga luy expliquer loolu? Murabit ni ñu dëkkee woon ak zuhd bi ñu doon def ak yooyu yëpp day tegtale loolu. Ginnaaw bi nag ci yaakaar ci siècle bi ci topp, ci la xaadri yi jug, tari turuq suufi yi commencé ñëw.
Li koy expliqué mooy ginnaaw ba ñoom ban daanoo, muwahhidun yi nga xamante ne ñoom ñoo nekkaat, ñoom ñoo nekk seen ginnaaw, tarbiya, yaani turuq suufiya ci la commencé ñu koy tatbiq bu baax a baax a baax. Léegi maanaam sujet bi sax jàpp naa ni li ma doon xaar nga tudd ko mooy li nga xamante ni ginnaaw ba nga waxee lool, mais nga tudd li nga xamante ni suufi yu ni def nañ ko ci. Waaw, liñ ci def kenn defu ko ci. Indil ma kenn koo xamante ni da doon woote ni ma la ko waxee léegi leneen ba pare def ci liñ ci def, doo ko indi. Dañ ko commencé ci sawraat wala boo ko yaani xarakaat silaax yi ñi nga xamante ni tasaare nañu islam bu baax a baax, ku mel ni Cheikh Amarul Fouti. Cheikh Amarul Fouti ab tijaan la. Xoolal lim ci def, nga xamante ni 1852 ba 64 da koo xeex ba tëdd. Xare bu nekk xeex na ko, jàkkaarloog tubaab bi benn côté. Tubaab yooyu mu doon xeexal, lim gënoon a bañ nag mooy tamsiir bi la doon gën a bañ, ndax tubaab yi ba ñuy ñëw di coloniser indaale nañ christianisation, tamsiir ngir tasaare ko. Boo demee Ndar di nga bu baax a baax, wala jotaay bu ko laajoon dinaa ci indi lu bëree bëri. Ci beneen côté muy xeex ak wasan, yaani animistes yi. Animistes yooyu moo tax après ñu def ñu jàppalante ak pëlu masine yi, tubaab bi doole leen ngir ñu dal ci kaw Cheikh Amar Fouti ba nga xamante ni ci la daanoo ci 1864. Kon maanaam loolu yëpp mënoon nga kaa tudd liñ ci def comme ñun suuf yu ni kenn def ko ci. Jëlal Maba Jaxu nga xamante ni moom yaani suuf yoon yi ci ëpp ñoom la àndaloon di xeex. Boo demee xeexu Paoskoto di nga gis li ma la wax. Acca ak kan da ñu mel ni dawlatu, yaani sawratul imamiya bi nga xamante ni Souleymane Baal moo ko jiite woon, nga xamante ni moom it ci ab xaadar la woon. Ginnaaw bi mu des xarakaat silmiya yi, mooy approche pacifique bi nga xamante ni moom ci tamit am na ci taxawaay bu am solo bi nga xamante ni taxaw na ko ci, nga xamante ni moom moo continuer sax xeex bi, moom moo continuer tasaare lislaam. Ku mel ni Cheikh Ahmadou Bamba nga xamante ni mën nañu koo jàppee al abu roxi li yaani jihaad as silmi fi Sénégal, nga xamante ni da ba muy xeex turu lislaam la xeexee silmiyan, wala udaahinu zawi tanasuri insha man yamun bi tabassur, def ci lim ci def, nga xam ne génne bi ñu ko génne sax lislaam a tax xusuur ya qallat wala ahlu anni tafarraqat li madaxi allazi anhu lmadixu qasir. Ginnaaw ba si Alxaaji Maalik nga xam daa am programme bu jàngale di ci dox ba lislaam ji toll fi mu ci toll ci côté, ñu mel ni si Abdullahi Ñas, maam Ibrahim Ñas, Baye Ñas, ñu dox ci liñ ci dox tasaare ko ba pare liñ dugal ci lislaam, gisoo kenn koo xamante ne day woote woon leneen ci beneen kuréel ñu mel ni yéen def ci lim ci def. Loolu moom lu feeñ la ba jamono jii ñoom ñoo leen ci mën. Mooy lan? Ci université jëm nañ ko, liñ taxawal ci daara te duñ fayeeku. Demal ba xel kom nga xamante nit ki day jàng du joxe dara, ñoom ñooy fexe ba lijjanti seen ay moyens di bokk, nit ki di jàng di dund di def li nga war a def ba mokkal alxuraan ñu yeewi la. Sëñ bi loolu lu mel ni nga dem kokki wax ma loolu ñun duñ ko def. Yow mii di nga ubbi daara toog naan da ngay di jàngale te doo ci laaj dara, doo ko def. Kon jàpp naa ni loolu ak loo ci mënti wax waroon ngaa mën a sant leen ñoom ci doxal biñ ci doxal. Ñi mag ñu sonn ñi nga xam lu ne def nañ ko ci lislaam. Sëñ bi bàyyi leen xel loolu te di ko waxtaane te bañ a nëbb ak mer ci seen xol yi bu ngeen di wax. Jërë ngeen jëf.
Bismillah, barke borom Touba. Kii ma leen tafal nii moom la ñuy wax Omar Baylo Mané, moo dàq fen ci TikTok bi. Nañ ko déglu te ñëw.
Baye Niass si jëmmi boppam, boo demee si Sirrul Akbar fii nii, yéen a ngi gis ni si kaw fii dafay ñaan si daraja salaatul fatih yi nekk yàlla. Waaw, jamono yi si ñaan nekk yàlla la toll. Après dina def ba affirmer ne léegi yegg na, moom yàlla may na ko, moom mooy yàlla. Waaw, allazi lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad, yegg si xadara ilahiya boobu noonu, nekk yàlla mi nga xam ne jurul kenn, kenn juru ko. Loolu la Baye Niass ñaan fii mu leer.
Kon yéen a ko dégg, mooy ki dàq kàcc ci TikTok bi. Nee na Cheikh Ibrahima Niass boo demee ci Sirrul Akbar da doon ñaan pour nekk yàlla, te téere bi mu taf mooy téere bii ma leen di wan nii, ak Cheikh Ibrahima Niass as Sénégali xayaatuhu wa araauhu wa taxaalimuhu. Kan moo ko bind? Ko ñuy wax Mohamed Tahir Maygari, nga xam ne Nigérien la, Nigérien, Niger la dëkk, nekkoon noonu tarixa Tijaan, nga xam ne jigéen moo ko ci génne, bind ab téere di dal ci kawam. Moom mu ne téere bii mooy Sirrul Akbar. Page bi mu leen doon wan moo nekk page bii 451. Bu ngeen xoolee, bu ngeen delluwaatee, da ngeen gis lii la tafoon der ne Baye Niass day ñaan pour nekk yàlla ci Sirrul Akbar. Wallahi day kàcc moom Baylo. Léegi nag ndax Baye Niass da doon ñaan pour nekk yàlla, tey damay teg Waxi Baay Ñas, Seexul lislaam, ngeen déglu ko. Kii moo dàq kàcc ci àdduna. Waaw, te ñoom nee na ñooy waa ahlu sunna, te yonent bi nee na ab jullit du fen, moom ay fen lay jaamoo Yàlla. Kon ma tegal leen Baay Ñas ba xam moom da doon ñaan pour nekk Yàlla.
Xam mooy xam Yàlla.
Xam daal mooy nga xam Yàlla.
Xam Yàlla am nga lu nekk.
Ku xam Yàlla am nga lu nekk.
Boo ko yëgee, boo ko yëgul.
Soo ko yëgee ak boo ko yëgul.
Te mën la ko ñàkk a yëg ndax xam nga Yàlla.
Te it mënoo koo ñàkk a yëg ndax xam nga Yàlla.
Ku amul Yàlla amuloo dara.
Ku xamut Yàlla xamoo dara.
Ba nga ko yëgee, ba nga ko bañ a yëg.
Ba nga ko yëgee, ba nga ko bañee yëg.
Kooku moom mën na koo bañ a yëg.
Kooku moom mën na koo bañ a yëg.
Ku amul Yàlla amul dara.
Ku xamut Yàlla xamut dara.
Ndax lépp luy dañ.
Ndax lépp luy dañ.
Dañ na ba noppi.
Dañ na ba noppi.
Lépp luy jeex.
Lépp luy jeexit.
Jeex na ba noppi.
Jeex na ba noppi.
Luñ dénkaane.
Luñ dénkaane.
Wala ñu able ko.
Wala ñu able ko.
Fokk am bés borom jël ko.
Fokk dana am bés borom jël ko.
Loolu ku muy sax am ñàkk nga ba.
Loolu ku muy sax am ñàkk nga ba noppi.
Yàlla.
Yàlla.
Ay mayam.
Ay mayam.
Du ko nangu.
Du ko nangu.
Du ca dellu.
Du ca dellu it.
Lépp lu ñuy tudde may Yàlla.
Lépp lu ñu tuddee may Yàlla.
Te muy toxu.
Te muy toxu.
Du may Yàlla.
Du may ak Yàlla.
Dénkaane la wala able la.
Dénkaane la woon wala able. Du ko nangu.
Ana lu Yàlla maye?
Ana lu Yàlla maye?
Gëm Yàlla.
Gëm Yàlla.
Kooku ko Yàlla may.
Kooku ku ko Yàlla xas may.
May na la may goo xam ne.
May na la may goo xam ne.
Du ko nangu mukk.
Du ko nangu mukk.
Te xéewal yëpp ci la bànqaasoo ci àddina ak ci àllaaxira.
Te xéewal yëpp a ngi bànqaasoo ci loolu ci àddina ak ci àllaaxira.
Ci saahir ak ci baatin.
Ci saahir ak baatin.
Yal nañu Yàlla wattu ci gëm Yàlla.
Yal nañu Yàlla wattu ci gëm Yàlla yaa rabbi.
Yal nañu Yàlla may gëm Yàlla xaas.
Yal nañu Yàlla may gëm Yàlla xaas yaa rabbi.
Gëm Yàlla goo xam ne àndut ak benn xaaj.
Yal nañu Yàlla may gëm Yàlla goo xam ne àndut ak benn.
Benn xaaj ci bokkaale.
Benn xaaj ci bokkaale.
Soo bokkaale gu feeñ.
Bokkaale gu feeñ.
Gu nëbbu.
Gu nëbbu.
Gu gën a nëbbu.
Gu gën a nëbbu.
Yëpp yal nañu ci Yàlla musal.
Yëpp yal nañu ci Yàlla musal yaa rabbi.
May ñu gëm Yàlla gu mat sëkk.
Yal nañu Yàlla may gëm Yàlla gu mat sëkk.
Ñu gëm ko.
Ñu gëm ko.
Bañ koo sakkal bokkaale.
Bañ koo sakkal bokkaale.
Bañ koo sakkal ndend.
Bañ koo sakkal ndend.
Ñu jege ko bañ koo sori.
Ñu jege ko bañ koo sori yaa rabbi.
Daay man ñu yokk ci moom.
Daay man ñu yokk ci moom te bañ a wàññeeku yaa rabbi.
Allahu akbar. Yéen ko déggandoo kon waxi tawxiid ji nga xam ne Seexul Islaam Baay Ñas moom la wax. Fenkat bii di baylu dëkk ci di ko fenal suba ngoon, naan da doon woote Yàlla, naan da doon ñaan pour nekk Yàlla. Lii mooy wahaabiya. Suba ngoon ay fen la ñuy jaamoo Yàlla, te fen yi gën a garaaw mooy fenal nitu Yàlla koo xam ne ni liggéeyal na Yàlla ba dem wuy ji boroomam. Yàlla nañu Yàlla musal ci wahabis. Kon kii mooy Omar Baylo Mané, fen rek la fi nekkee. Kon ñoom moo tax ñuy def suñuy épisode di ko noggatu, di wane ay fenam, te buñ ko wanee du ci mën a teggi benn virgule. Jërëjëfe borom Touba.
Ibra Faati, ñëwal ma ci ñeenti yi nga xam ne moom la àdduna yépp di wër. Sëriñ Tuubaa dëxëñal nañu ko ci biir Wirdul Maaxuus bi. Ba ca jiitu mooy bismillaahi macha allahu laa yasuuxul xayra illa allah. Bismillaahi macha allahu laa yasifu suua illa allah. Bismillaahi macha allahu wa ma bikum min nixmatin fa min allah. Bismillaahi macha allahu laa quwwata illa billah. Bu la neexee tamit nga yeggali bismillaahi zi sha'nil azim al burhan shadidu sultaan. Macha allahu maa kaana auzu billahi min asheytaan ca Wirdul Maaxuus.
Bismillah, barke borom Touba. Jëriñ Ibulaay, ñu ngi lay ziar bu baax, di kontaan ci laaj bi. Maa ngi nii tiim alwirdul maxuus al kaamil, mooy kaamil bi. Loolu ngay wax dafa nekk lu am solo. Serigne Touba indi ko ci muy bismillahi macha allahu laa yusuuxul xayra illallahu. Mooy maa ngi tàmbale ci tur Yàlla, lu soob Yàlla rek kay am. Kenn mënu laa ñoddil aw yiw, laa yusuuxu du màng alxayra aw yiw illallahu ku dul Yàlla. Kenn mënu laa jariñ indil la aw yiw ku dul Yàlla, moom rek a ko man. Bismillahi macha allahu, lu soob Yàlla rek kay am. Laa yasrifu suua illallahu. Ay lor ñaawteef bu naroon a ñëw ci yow, kenn mënu koo dëpp delloo ko ku dul Yàlla suñ borom. Bismillahi macha allah wa ma bikum min nihmatin, lu ngeen am ci xéewal, fa minallahi, ci Yàlla kese la bàyyi ko. Bismillahi macha allah laa quwwata, amul benn kàttan bu nit am ngir mën a jaamu Yàlla wala mu def dara, illa billahi, lu dul ne Yàllaa ko kàttanal. Lii daa nekk ñaan gu am solo. Nga ne ma lan mooy njariñ li ku ko defal, lan la ko ci Yàllay defal? Ma yóbbu la ci al bidaaya wa nihaaya bu Ibnu Kathir, mu indil na ne Xadir mooy ki ñuy wax Xudar ak yonent Yàlla Ilias dañ daan daje chaque année ci aj Màkka gi. Yaltaxil Xadiru wa Iliyaasu kulla aamin fil mawsimi fa yaxliqu kullu waxidin minhuma rësa saaxibihi. Ku ci nekk wat sa morom, ñoom foofu lañ daan watoo. Buñ daan tàqalikoo baat yii lañ daan wax. Abdullah Ibnu Abbas ne ku ko wax boo xëyee ñetti yoon, ngoon gi nga wax ko ñetti yoon, amanahu llaahu minal xaraq, Yàlla musal na la ci làpp.
Wal xaraqi, ak lakk, jour boobu Yàlla musal na la ci. Wa sarixi, sàcc, jour boobu kenn du la ko def, Yàlla musal na la ci. Xaala wa ahsibuhu qaala, nee na njort naa ne sax nee na wa mina cheytaani, jour boobu Yàlla musal na la ci cheytaane. Wa sultaani, buuri àdduna yi tamit Yàlla musal na la ci, kenn du la ci lor. Wal xayati, jaan du la lor jour boobu, du la mat. Wal aqrabi, ak jiit tamit du la lor. Kon moo tax Sëñ Tuubaa tamit digal la ko nga koy def ñetti yoon suba gi, ñetti yoon ngoon gi, ci wérdul maxuus, na ko ñépp fonk. Leneen li nga ci tegoon muy bismillahi zi sha'ni azimil burhaani, mu ngi tàmbali ci tur Yàlla, Yàlla mi borom mbir yu màgg yi, Yàlla mi borom lay yu kawe yu màgg yi. Al burhaan, alxuraan mi nga xam ne mooy lay wi jommal ñëpp, wi wedam loo ñëpp. Shadidi sultaani, nguurug Yàlla rek mooy nguur gu màgg gi, gu am kàttan gi. Yàlla mooy borom nguur gu tar gi. Macha Allahu kaana, lu soob Yàlla rek kay am. Auzu billahi mina sheytaani. Lii tamit boo demee ci Addaylami, nee na Abdullah ibn Abbas nee na ma min rajulin yad'u bi hadha du'a, amut kenn koo xam ne ni di nga ñaan ci ñaan gi fi awwali laylihi, ci njëlbeenu guddi gi, wa awwali nahaarihi, ak ci njëlbeenu suba gi, illaa asamahu llahu min iblisa wa junuudihi, lu dul ne Yàlla dana la musal ci Iblis ak i soldaaram ak waa këram. Moo tax Sëñ Tuubaa tamit defal la ko, nga koy def ñetti yoon ci suba gi, ñetti yoon ci ngoon gi. Kon daal wird maxuus mooy wird wi nga xam ne lépp lu am njariñ Sëñ Tuubaa dëxëñ na ko ci. Di ci soññ mbokki taalibe yépp, di kontaan nag ci laaj bi bu baax. Jërëjëfe Borom Tuubaa.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.